Defal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek ki di président Bassirou Diomaye Faye. Dinañu ko xaarandi niki suba rek ci talaata ji foofa ca diwaan bu Guinée Bissau, ginnaaw tukkib nemmeeku bi nga xamante ne rek def na ko ca Gambie, def ko ca Mauritanie nag, mu ngi koy waaj a amal niki suba rek foofa ca Guinée Bissau, ñeel nag liggéey bu am solo bi nga xamante ne rek Sénégal ak Guinée daal dinañ koy Sekk ci wàllum xaritoo. Xibaar bu nu mel nag, suñu nattangooy Sénégal ñoom ñoo ko daal di fësal ne nag boobule déplacement lañ ca jublu du leen rek lu rataxal diggante yi ak lii di bon voisinage, ñu gën ko sàmm ak brassage socioculturel bi dox ci diggante Sénégal ak yeneen dëkk voisin mi. Ci mbir mu nu mel nag, dinañ ci waxtaanee ci wàllum napp gi ñeel frontalière bi nga xamante ne rek am na ci diggante Sénégal ak Guinée Bissau. Ne nag ci ab entretien boo xamante ne bu yaatu la ñeel relation ak coopération yi dañuy def échange ci diggante nag ñaari réew yi. Ginnaaw rek biñ ne ci domaine sécuritaire, dinañ ci waxtaan ci wàllum culture ak stratégie ak secteur ci wàllum napp bi nag, dinañ ci wax ci diggante Dakar ak Bissau nga xamante ne rek ñu ngay wéy di dëgëral bu baax nag seen histoire, jaarale ko nag ci ay accord. Bu dee nag ci wàllum commercial, Guinée Bissau ci jëmi boppam rek bokk na ci réew yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk client ci Sénégal, rawatina nag Afrique wërngal këpp. Ginnaaw bu ñu nemee ko exportation en poids net dafay daal di jógee ko rek ci 108 257 tonnes ci atum 2022, mu nekk nag 55 202 milliards yoo xamante ne rek dafay daal di jaar ci seen diggante. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci wàllum koppar. Nouvelle bi nga xamante ne rek kii di Ousmane Sonko da dina ko ciy jël, moom ilimaanu jëwrin bu njëkk bi nag jot na dalal kii di Abdoulaye Diop, nekk président bu Commission Union économique monétaire ouest africain, ci réunion yi nga xamante ne rek doon nañ ko def, jarale ko nag ci ay question monétaire. Ba tey rek ginnaaw discussion yu nu mel, kii di Ousmane Sonko nag daal dinay yëkkati comme question destinataire lu ñeel nag koom-koom ci wàllum koppar, jaarale ko nag ci UEMOA, Union économique monétaire ouest africain, ñeel fondement yi ak seen programme yi nga xamante ne rek moo tax nag ñu daal di leen fal comme ni ko Sénégal yi nag tàmmoo. Ba tey rek ne nañ lii di souveraineté ak moomeel jamono ji nag nekk na mbir moo xamante ne rek bu leen yitteel la. Loolu nag moo tax ñu daal di am ab débat ak ki nga xamante ne rek moom mooy président bu commission UEMOA, nekk ab délégation. Ginnaaw plan statistique yi nag, daal di nañu waxtaanee rek ci lu ñeel nag fexe rek ba koom-koom bi daal di jaar yoon. Waaye nag ab laaj daal lañ ca daal di laaj moo dina nag lan mooy profit boobu les croissance ak lépp lu mu ci mënti doon nag. Yooyu les questions nag jot na rek ñu daal di ci xalaat xalaat yu xóotu xóot. Bu ko defee rek ñu xool naka la ñuy def nag ba suñu réew daal di am koom-koom, waaye bénéficié wu rek ci li nga xamante ne rek moom mooy ay koppar ba askan wi sax mën cee gis seen bopp. Di kàddu yi nga xamante ne rek kii di premier ministre bi daal dina koy xamle, moom Ousmane Sonko. Mu mel ni rek yooyu les kàddoom nag, ki nga xamante ne rek moom mooy Abdoulaye Diop daal dina koy déglu ak reetaan ci ab intervention boo xamante ne rek doon na ko sekk ak kii di président bu commission bu UEMOA. Daal dinay dëggal nag kàddu yi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko wax. Waaye nag lu tukkee ca boobu les rencontre moo dina nag fexe ba am volonté tontu jafe-jafe yi wala sax tontu soxlay askanu Sénégal ñeel nag koom-koom ci biir réew mi. Bu ko defee rek kaddu yu nu mel nag moom la premier ministre bi daal di souligner. Waaye nag lu jëm ci wàllum koom-koom bi nga xamante ne rek yan impact la ci mën a am ak yan bénéfice rek la ci population bi mën a am, nekk na mbir yoo xamante ne rek daal dinañ ko cay affirmer. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.